Mu ne dañuy dund ci réew moo xam ne ñiy yëngu ci wàllum paj ñi ngi yàq wér-gu-yaramu nit ñi, ñiy yëngu ci wàllum àtte ñi ngi yàq àtte ci yoonu dëgg, université yi maanaam daara yu kawe yi ñi ngi yàq xam-xam, gouvernement yi maanaam nguur yi ñi ngi yàq liberté, ñiy yëngu ci wàllum tas xibaar ñi ngi yàq xibaar yi, diine mi ngi yàq jikko yi, banque yi ñi ngi yàq koom-koom mi. Ci sunu déggin, domaine yooyu mu wax yépp nag, benn bu ci nekk dafa am ay charte ak i doxalin yu war ci liggéey ba, nga xam ne ku ko respecté rekk dara du yàqu. Moom la ñuy woowee déontologie professionnelle. Ñu dégg ci kon ne ñenn ci ñi ŋànk liggéey yooyu ñoo dëppoo wut ak la war ca liggéey ba ci sababu bëgg àdduna ak daraje àdduna ak alali àdduna. Nit ñi wërmaalatuñ doomu aadama, wërmaalatuñ ay xàqam, bopp sa bopp lañuy dund léegi, kenn faalewut moroomam, bu dee xiif, bu dee mar, bu dee dee, duñu ko yëgal sax seen yaram. Ak nite ci boppam moo jeex ci nit ñi. Moo tax lu ne àttan nañ koo def ngir seen aajooy bopp rekk faju, duñ xool sax ñi ci des. Seetuñu li Yàlla bëgg ak li mu bañ, xalaatuñ dee, xalaatuñ bàmmeel, xalaatuñ yawmal qiyam, xalaatuñ sawara, xalaatuñ gàttaayu àdduna. Moo ne de yu mat a bàyyi xel a ngi noonu ci lépp lu ñuy def ak lu ñuy wax ak fu ñu mën a nekk ak ku ñu mën a nekkal. Bokk yi, àdduna lu gàtt la, kenn ku fiy dund di wéy amut. Lu fiy dund day dee, lu fi nekk day jee. Kullu nafsin dhaiqatul mawt, kullu man alayha fani. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Ibnu Umar radiyallahu anhuma ne ko: kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabilin. Adduna si bu ko jàppe mukk lenn lu dut foo xam ne danga fee gane si wala nga jaar fi rekk jàll. Sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne: maa lii wali dunya, maa ana fi dunya illa ka raakibin istawalla taxta shajaratin thumma raaxa wa tarakaha. Ana lu ma séq ak àdduna? Dara séqut ak man dara tamit, ndax dama fee mel ne kuy tukki romb ak garab wàcc di serlu ci ker ga, war a waraat wéyal sama tukki bàyyi fa garab ga. Wax jooju nag mi ngi ko tontu ñi ko waxoon ne ko: alaa nabsutu laka firashan layyinan wa nacmala laka thawban xasanan. Ndax duñu la defaral lal bu nooy nga di ci tëdd, defaral la tamit yére yu rafet nga di ko sol. Ñooñu la tontu woon loolu.